Na ko koo xam ne amul kersa, lu ko neex na def.
Amoo kersa, lu la neex ngay def, sa xol day waaw. Après da ngay juux ci nit ñi rek, ah, di wane ne da nga am fit, fekk ne du da nga am fit de. Yow, tu n'es plus humain. Humain dëgg dafa war a moytandiku di def nit wala wax nit loo xamante ni soo leen dajee ci biti léegi mu sëgg wala mu ne i kii Vito la, làqatu ba nga romb. Yal nañ ci Yàlla musal gay.
Sophie, damay am kersa sax su ma lay dugal ci yenn domaines yi.
Non.
Parce que xam naa ne c'est pas toi.
Yow laa koy may.
Te dama lay dugal ci yenn cas yi.
Yow laa koy Yow laa
Mais dama bëgg ñuy waxtaanee bii ci sa rakk wala sa benn rakk wala say rakk sax laay wax, parce que du ma jël benn cas. Je voulais parler du cas Dieyna ak ni mu fa demee, mais du ma def focus ci moom.
Ci moom, ok.
Waaw, mais dama bëgg, parce que am na ñoo mag ñu bëri ay xale. Ñu bëgg tàmm la vie facile, bëgg tàmm yor oto, bëgg dëkk ci appartement, bëgg am xaalis, parce que damay dégg ñu ne Cheikh Fall dafa waxoon ne man dama uteeg yéen. Ñu ne ko lu tax? Mu ne man dama ñeme liggéey, néew ay bëgg-bëgg, te yéen nag da ngeen a bëri ay bëgg-bëgg, ragal liggéey.
Facilité.
Xale yi seeni bëgg-bëgg ak peut-être liggéey ba ñuy def du ko nangu. Bëgg iPhone 13, bëgg cheveux naturel bu bees, bëgg yére bi Sophie Gueye sol nii. Xamoo ñaata la ko jëndee, mais nga ne par force fu mu toll nii am na ko capturé, yónnee tailleuram ne ko yére ba Sophie Gueye Ñawal ma ko.
Ne ko naa ko ñëw.
Ñu bëgg loolu yëpp vraiment ba tax ñuy dugg ci yenn yi, tax ñuy dugg ci ñi nga xam ne ñooñu la ñuy woowee ay tonton gentil xaw ma la, tax ñuy dugg ci sugar daddy yi ñi, tax ñuy dugg ci yeneen ak yeneen, tax ñuy dugg ci dem ba ci, je sais pas, nañ ma baal ci mot bi, cagatu, tax ñuy def yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Su fi baax na nga jàkkaarloog say rak wala jeunesse su Sénégal, jigéen ñi surtout, nga waxtaan ak ñoom. Cas bi nag dafa bokk cas bi nga xam ne ça a frappé tout le monde. Dieyna Baldé Bril, Dieyna Baldé Bril, Dieyna Baldé Bril, dëkk na kër Bril, dëkkuñu, concubinage la ci xale bi nga xamante ne amagul 20 ans. Looy wax ci loolu?
Damay préciser, Sénégal la ñu nekk.
Dëgg la.
Damay préciser que ne yar bi sama biir kër laa ko tàmbalee. Man lii may wax nii dama ko tàmbale sama biir kër ci samay rakk yu jigéen ba pare. Jigéen da nga koy yar ci néew bëgg-bëgg, dëgg la. Te ça commence étape par étape. Da ngay am rakk, mu gis loo xam ne tollagul ci âge am, di la ko laaj, nga aw ak moom foo xam ne bu subaa du teg bëtam ci loo xam ne tollagul ci âge am.
Dëgg la.
Nga am rakk di ko gis mu am yenn fréquentation yi, Vito, nga teel ko freiné. Nga am rakk di ko gis muy wax waxinu mag, di def loo xam ne dépassé na âge am, nga teel ko freiné. Xam nga loolu fan lay ñëw tënku? Ci éducation. Xam nga loolu ci lan lay ñëw tënku? Ci éducation de base. Bu ñu jëlee jigéen ñi yar leen ak une éducation de base solide, waxuma la iPhone nag, iPhone 14 génn sax, bu yoroon benn téléphone am bu ndaw, ah, Samsung am bu tuut, à l'aise di ko gérer, parce que moom yoonam newul ci li nga am. Te loolu dafa am base bu maam yi doon def ci nit. Chaque jour damay jël di ko def émission gis-gis, di ko jël comme exemple. Bëri na fi yaay yoo xam ne, Vito, sombi lañ daan togg. Tey ñi ngi njooñ ginaar. Te seeni doom dañoo gore.
Dëgg la.
Bëri na fi yaay yoo xam ne, te xam na ci lan lañ ko teg? Sombi bii ak ginaar bii, buñ ko géexoon ñun ñaar, duñu xam ku lekk sombi wala ku lekk ginaar.
Biir du fen de.
Biir du fen.
Boromay fen.
Ak lan? Tëj ndox sax am na fi, Vito. Yàgg nga ko dégg. Maam yi daan nañ ko nettali.
Baxal Cin baxalay tëri.
Baxal rek ñu dem tëddee xiif, mais ak ngor. Ngor boobu nag la ñu war a def ci nit ñi. Amuma mais gore na.
Dëgg la.
Ngor forme de richesse la. Doylu forme de richesse la. La richesse n'est pas que matériel, Vito. Te dañu gëmloo nit ñi ne lépp matériel la. Su fi yor na ay lii du dara.
Du dara de.
Mais ngor bi ngay am ba nit ñi naw la ci.
Loo war a jëfandikoo la rek.
Fulla boo xam ne am nga ko ba nit ñi naw la ci. La ñu war a yar suñu rakk yu jigéen ñi ak suñu doomi jigéen ak te man sama kër laa ko tàmbalee. Man dañ ma wax ne je suis très dure avec mes petites sœurs. Très, mais man xam naa li ma bëgg. Booy def sa ñaawteef sax di nga sóor. Déggoo ma de.
Dëgg la.
Dañuy wax, dañ ko daan wax ne bu ñu sàccee génn sax du ñu nekk ci jàmm.
Dégg naa la bu baax.
Loolu la ñuy woowee psychologiquement am nga loo def ci ñoom. Te pourtant bëri na fi waajur yoo xam ne léegi tamit, ah, dinaa leen xaw a brosse suulu ki doon tëj soom bi léegi day lamenté wu. Waajur du bëri lamenté wu ci kanamu njabootam.
Dëgg la.
Bëri na waajur yoo xam ne dañuy am doom bu góor, amagul sax liggéey, ñu naan ko xanaa gisoo sa morom yow. Yow xanaa nangam ak nangam. Du ne bëggul, mais dafa amagul liggéey. On met trop de pression ci ay nit yoo xamante ni seen cheminement mëtagul.
Dëgg la.
Et li tubaab naan petit à petit l'oiseau fait son nid. Suñu kilifa yi di wax tepp teppi moo gën yure.
Yure.
Dañu tombel tamit jamono yu waajur yi yàkkamti bi to Yàkkamti te waajur du yàkkamti. Sa wàll lu mu woy woy woy, loo bëgg-bëgg sa njaboot utu la, prends ton temps ngir li mu lay indil mu bañ a doon loo xam ne di nga ko lekk di fot. Xam nga ndax dégg nga ma?
Dëgg la.
Voilà.
Le cas Cheikh Niass, mooy ki doon dem voyage Touba, affaire yooyu noonu, mais boobu dama bëgg rek ñu wax violence. Léegi dañuy brosser fi mu toll nii bu ne une minute, une minute, une minute. Violence bi ci dëkk bi ak le cas Ngalgu bi nga xamante ne moom la ñu reyoon Ouest Foire semaine bii passé. Démb maa ngi génn la nuit, gis dëkk bi fees dell ak ay policiers. Ñu may laaj grand an sa carte d'identité, ma joxe, mais dama ne mel ni climat d'insécurité bu graaw mu ngi régner ci biir dëkk bi. Qu'est-ce qui se passe ak nit ñi? Wax leen ñu defaraat seen toogaay ak seen toogaay nuñ ko nar a defaree fu mu toll nii.
Tu as répondu à la question. Yaroon jigéen yi ci doylu. Yar góor yi ci ne àdduna du lépp xët-xët lañ koy régler.
Dëgg la.
Xeex ak sa moroom, joteeg sa moroom, jam ko. Jël nit jaay ko doole. Loolu noonu yëpp, c'est des choses yu war a denc ci dëkk bi. Parce que encore une fois, wax naa la ko sànq sur le cas de Bougane Gueye Dany. Ñooñu ñëpp ay yaakaar yu ñuy faat la de. Réew mi ñëpp ay yaakaar lañ. En tuant une personne, tu tues toute une famille.
Maa la wax lii.
Boo yëkkati di violence wala nga mer, nit day jàng defal boppam ak dal. Parce que ci coup de colère lu ne xaj na ci. Waruñu woon egg ci gànnaay ba nit ki di jam nit. Faat ko ci zéro, ci zéro laa koy woowee. Ndax àdduna du neex ba mu ñëwaat. Mais nañu moytu, parce que faat doomu aadama bokk na ci li gën a graaw. Et que ñu yar njaw yàq yónnee bi yàkkamti ci waajur day jur li.
Ah bon?
Ah ouais, insécurité bi, ay agression daf ci bokk. Te bëri na agresseur yoo xamante ni boo leen jàppee, même phrase bi am na sax ñu koy fowee te nekkuñu ci situation yooyu.
Dépense laay wër, sàcc bi.
Dépense laay wër. Sama yaay nangam ak nangam.
Sama yaay laa bëgg a teral.
Waaw, na waajur yi yar doylu bi ñu amoon ci góor yi. Ci jigéen yi sànq moom laay delloowaat jox ko rek góor yi ak dal. On ne règle du lépp doole lañ koy régler ak coup de colère. Sinon rëccu dina fekk jëf wees.
Maintenant, on va parler de la nuit du social. Yass, bu dee ki ma la waxoon sànq yegsi na, dugal leen ko mu dugg moom tamit vraiment pour profiter waale ci, parce que Sophie kat du ko ndaw. Bu taxawee fii am na xale yi nga xamante ne dañuy am ay business yu ndaw. Dinañ ci profiter waale defaale seen pub ñoom. On va parler de la nuit du social. Qu'est-ce qui se passe réellement ak lan mooy nuit du social? Yaakaar naa ne buñ ci waxaatee sax wax waxaat lay doon. Du bëri wax waaye. Mais nuit du social, lan moo leen ci dugal ak lan moo tax ngeen dugg ci?
Waaw, nuit du social dañ ko organiser pour mën a dundal social dans les endroits vitaux yi nga xam
Yes, est-ce que Yes, ñëw leen installé seen gan bi, mun na toog ak Sophie.
Toog ak man kay.
Waaw, mun na laa jege.
Ayca, ayca.
Ndax xam naa ne li muy def.
Ayca, nañ toog, nañ toog.
Xaaral waa régie ñëw. Yes, ayca, nuit du social.
Waaw, xam nga nuit du social benn guddi la bu ñuy organiser Théâtre national Daniel Sorano. Ñu ngi ci troisième édition bi. Dañ koy def pour célébrer la solidarité. Forme fête anniversaire association bi la. Wan nit ñi suñuy réalisation. Artistes yi ñëw presté. Mais en même temps ñu ngi koy defee ci salle yi nga xam ne généralement nit ñi dañuy wax ne dañ fay yàq xaalis.
Dëgg la.
Dañ fa daan battre à flot. Ñun ñëw indi fa émotion à flot.
Sophie, qui es-tu?
Amee noonu la. Nuit du nangam bu ne dégg nga ko.
Dëgg la.
Nuit du bu ne lu ne di fa taw.
Waaw, nuit de yàgg na fi.
Dañoo challenger Sénégalais yi depuis bi mooy troisième édition. Ndax booy taxaw noonu yi dañuy yàq xaalis, dañuy yàq xaalis, woo nañ la ci nuit du social. Kaay nga dimbali fa nit ñi. Forme la pour que les gens puissent soutenir nos actions. Forme la pour fêter suñu anniversaire. Levée de fonds la aussi. Chaque édition alal bi dafa am fu muy dem. Yi passé yëpp, c'était pour la Maison de l'espoir, mooy kër bi ñu doon tabaxal xale. Mais ren particulièrement, nuit du social bi am samedi Sorano, ce sera pour xale yi nga xam ne ay handicapés la ñu nekk Casamance. Parce que daan nañ fa dem di fa def ay actions depuis 3 ans. Ñun noonu la ñuy def, dañuy def ay actions nii di defaale ciblage, di xoolaale terrain bi, après ñu def action à long terme.
Casamance nga wax de.
Maa la ko wax. Incha Allah, nuit du social bi bu passé, lépp lu ñu fa dajale, ça sera pour xale yi nga xam ne dañu amee handicap Casamance. Dañ fay tabax un centre pour xale yi am handicap, ndax bokk nañ ci société bi ñu leen di stigmatiser. Ñi jur doom xale yi handicap yëpp dañu jaaxle. Parce que dayo bi war, gëdd bi war, joxuñu ko xale yooyu.
Dëgg la.
Et puis après ñooy màgg nekk mag yi nga xam ne dañu nekk ci handicap, mais tumurànke. Parce que teguñu leen fi ñu leen war a teg. Te boo demee ci yeneen dëkk yi, les personnes en situation de handicap, priorité lañ ci lépp.
Waaw, ay dañoo Mooy yow.
Fii ngay gis étage xaw ma ñaata, doo ci gis Ascenseur.
Mais dëkk yi boo yenn dëkk yi boo fa matul, wala am lu la manqué, wala boo matul daal, da ngay civilisé. Ah, parce que dañ lay jox cër. Dañ lay bëgg a mettre ci même pied d'égalité que nit ñi mat ñi.
Moo waral nag Ren bi, c'est les enfants en situation de handicap ñoo ko moom.
Ñàkk a mat sax amul.
Samedi lay doon, Théâtre national Daniel Sorano. Di profiter nag, Vito, di remercier artistes yu bëri. Bu événement bi passé dinaa leen lim. Ndax généralement artiste day presté di la laaj xaalis bu dul jeex. Mais dama jaaxle ci nuit du social bi, parce que artiste bu dul artiste jinne Sénégal woo na ma ne ma damay ñëw prester gratuitement.
Ndeysaan.
Moo tax la ma lay wax rek. Borom grossiste
Man mi sax bëggoon naa ñëw prester.
Mais Sénégal set dañuy ñëw.
Gratuitement bu koy Sénégal.
Sénégal set dañuy ñëw.